Mbokki internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di am mbégte ak kontaante ci émission bu mag bi, di dalal tey borom xam-xam boo xamante ni mi ngi yëngatu ci ilmu asrar.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang bi, ñu ngi lay fay beneen yoon, di nuyu waa Sénégal yëpp, ñu ngi koy faral di waxee, macha Allah.
Sunu deuxième numéro dafay dem rek ci sun mbokki moodu moodu yi. Ku ne xam na ne da ngay gis koo xamante ni léeg-léeg dafay bàyyi ko fii dem bitim réew, waaye ñu su bëri mën ne fa def ay at duñ am, dégg nga, kayit. Léegi ndax loolu moom yaa ngi ciy yëngatu, wàllum kayit, ku soxla kayit ak yooyu noonu?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Sang bi, ñu ngi lay ziare bu baax beneen yoon, di wax ne comme lu jëm ci wàllu kayit, ñi nga xamante ni ñooy def immigré ci bitim réew, moo xam fu ñu mënti nekk, yi ñu fay dund, ndax yow ñu ngi ciy def ay ñaan Yàlla. Waaw, alhamdulilah, Yàlla mu ñuy booleeg ay nit ñu xamante ni nekkut fii, ñu ngi bitim réew ak soxla yoo xamante ni soxla yu texelikoo la. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Kenn amul doole, kenn amul pexe, kenn amul kàttan ku dul Yàlla. Yàlla rek moom moo am, moom moo xam, moom moo man. Waaye Yàlla dimbali nañu si boole ak nit ñu xamante ni ñëpp Yàlla daf na liñ leen di ñaanal si foofu noonu ñu ko fay gis. Moo xam ñuy boole la ci wàllu ànd. Démb démb rek am na ko ma oo ci benn tubaab bu mu toppoon, bëggoon ñoom ñaar ñu ànd, ñu defal ko si ay ñaan. Démb bi ma ooyee daf ne ma: li nga defoon dama bëgg nga génnee ko, parce que kii ni mel ci man léegi dafa ëpp. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Démb rek mu ma koy wax si téléphone. Kon loolu Yàlla may nañu si ndam lu jëm si wàllu këyitam, Yàlla may nañu si ndam tam ñu si jëflanteel ñëpp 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 ñëpp. Amul kenn ko xamante ni jëflante neen li ma la wax nga def ko, ma jox la li ma la jox, Yàlla xañ la ay kayit. Ki si mujj fan yi la war a jot kayit, oo na ma ne ma jox nañ ko dat, kayitam dina ko jot balaa mut weer. Loolu ndam la boo xamante ni Yàlla moo ñu ko defal. Xam-xam baax na, mais nag mbir mu nekk rek Yàlla moo ciy ànd. Mu ne Yàlla moo ñu sutural nag. Loolu yëpp incha allahu taala ñu ngi koy def, mu ngi am si ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Ñi fi nekk tamit ñu bëri tam Yàlla mu ñuy boole ak ñoom ñu siy gis ndam. Loola faqara ala zalika bugare wuñ ci lool. Waaw, loolu moom loolu la seetoon sang bi.
Jërëjëf sëriñ bi, leer na. Sunu deuxième question rek dafay jëm ci réew mi. Ku ne xam na ne fan yi wàllu ray bi nii bëri na ci réew bi ak violation yi. Ñu la ci laaj rek, yow lan moo sa gis-gis ak lan ngay baaxee askan wi ba loolu wàññeeku dal di am saafara?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, macha Allah, laaj nga loo xamante ni lu am solo la, lu am maanaam mooy li nga xamante ni moo xew Sénégal. Ñu ngi profité sax te jaale ñi nga xamante ni ñoom leen seen doom yi génn ci àdduna, moo xam ñu def accident la wala ñu rey, ndax Yàlla ko fonk doomu aadama la. Waaye loolu dafay am ci ay cause. Benn mooy ñàkk éducation bu baax dina tax nit du am yar ba sañ nay def lu nekk. Benn mën na nekk, waaye li ci ëpp rawaxaan la, rab la buy ànd ak nit ñi di leen xërtal ci rey nit. Da ngay gis góor gu xamante ni dafay am rab boo xam ne rab bu soxor la. Benn mu xërtal ko ci rey jabaram, wala mu xërtal ko ci rey ko xamante ni ñoom ñaar ay xarit leen la ñuy nekk sax. Loolu daf koy def, mais du nekk sagoom moo tax mu di ko def. Benn mu nekk si jigéen bu xamante ni tamit jigéen bu am rab bu soxor, benn mu rey jëkkëram wala mu rey ko xamante ni ku ko jege lay noonu. Ñaareel boo gisee ñu koy def ñëpp, ñi ñu koy def ñi ñuy xam la ñuy nekk, ñi seq ak ñoom jàmm lay nekk. Rab daf koy def, gàllaaj tamit daf koy def. Léeg-léeg nga gis sëriñ bu xam ne daf lay defaral gàllaaj bu xamante ni gàllaaj bi gàllaaj bu lay yokku lay nekk, gàllaaj kaaraange lay nekk. Gàllaaj gi dafay rëy rëy bu xamante ni dafay laaj sacrifice bu xamante ni dafa war a génn chaque année, at bu nekk rek sacrifice bi war na génn, wala chaque 2 at, moo xam rawaxaan bi ni mu ko bëggee nan la. Léegi fekkee ki la defaral gàllaaj bi xamul sacrifice gàllaaj bi lu muy laaj, te yow yaa ngi yor gàllaaj bi, yaa ngi koy istimaal, yaa ngi koy jëfandikoo, saa yu sacrifice boobu noonu jotee te defaloo ko, benn rawaxaanu gàllaaj bi mën na lay xërtal ci rey nit, Mën na lay xërtal ci yow nga am accident, mën na lay xërtal ci mbir yeneen mbir yoo xamante ni yu doy waar la, yoo xam ne deret daf ciy tuurwaale. Bëri na koy gis mu rey nit, benn gàllaaj moo ko def loolu noonu, wala mu nekk nit ku xam dañ koy xëptal. Da ngay am ak nit problème wala nit ignoré la, dama yóbbu la ci sëriñ ñu liggéey la, xëptal la, xiir la ci rey nit, wala ñu xiir la ci njaalo, wala ñu xiir la ci sàcc. Mën nañ lay xëptal ci lu nekk. Kon yii yëpp dafay waral, dafay indi crise ci réew mi. Moo tax pour damay faral di wax ne dañ ko war di bàyyi xel heure bu nekk. Nu ñuy toppatoo mbiri zahir yi ci biti, nu ñu war a toppatoo mbir yoo xamante ni mbiru baatin la. Te ilmul baatin loo xamante ni lu am solo la, loo xamante ni réew yu ko xam duñ koy caaxaan, duñ koy caaxaane benn yoon. Kon rab dina waral, dina dugg nit, reyloo ko nit. Gàllaaj boo xam ne dafa ànd ak rawaxaan jinne dina ànd ak nit, lim ko wax dafut ko mu reyloo ko nit. Nit dina la xiir ci mbir, sa moroomu nit xiir la ci mbir, xëptal la ci rey nit wala yeneen yu gën a bon rey nit sax. Kon loolu dafay am, waaye yëpp ay saafaram am na fi, am na ay mbir yoo xam ne boo ko defee incha allahu taala, fekkoon da nga am rab bi, Yàlla dina la musal ci yoolu noonu, Yàlla dina la aar ba yu bëri di nga si mën a mucc daal, macha allah.
Sunu troisième question dafay jëm sëriñ bi ci wàllu ilmu nujum. Boobu tamit bëri na tey ñu koy faral di wax ci réew mi, di ko waxtaanee. Ñu la ci laaj yow lan moo ci sa xam-xam di ilmu nujum.
Macha allah, yaa ngi laaj lu am njëriñ nag, mooy xamante ni moom mooy aslul usul yi. Ilmu nujum muy xam-xam bu xamante ni vraiment moom mooy cosaanu xam-xam yi, mooy xam-xam bu ëmb ilmul asraar yëpp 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 yëpp. Ilmu nujum moo koy am na ñu koy tuddee ilmu nujum, am na ñu koy tuddee ilmul abraj, mooy ay buruj nga xamante ni buruj yi 10 buruj la ak ñaar. Boo demee ci si tafasil yi ñi nga xamante ni ñoo ko bind, ñu koy jàngale, génn nañ si 10 buruj yoo xamante ni moom moo tolloog 10 weer ak ñaar bu méngoo ak at mi. Loolu nag muy xam-xam bu xamante ni nga xam ne soo ko xamut, moom ilmu nujum soo ko xamut, su ma eboone booy yëngatu ci wàllu asraar tamit da nga mel ni nit kuy dox ci lëndëm. Boobu yaa ngi dox ci dox bu xamante dox bu danger la, mën ngay mbëkk loo warta mbëkk, mën ngay dëgg loo warta dëgg. Kon mbooleem ko kuy yëngatu ci wàllu asraar war nay fexe xam si ilmu nujum dara, xam abraaj yeeg, xam manazil yeeg, comme ni ko niñ ko jàngalee. Kon xam-xam boo am solo ngay laaj mooy xam-xam bu xamante ni mooy xam-xamu biddiw, ndax nit ku nekk rek am na weer boo juddu, weer boobu noonu dafa am buruj bu mu tolloog ci at mi. Weer boobu noonu si ngay sukkandiku xool nit ki mbiram lan la, si ngay sukkandiku ba mun koo seetal. Soo xamut ilmu nujum, pour nga seetal nit dafay jafe. Il faut nga xam ilmu nujum, nga mun a xool nit, man koo gis kat moom lan mooy mbiram. Moo xam kii burujam sartaan la, moo xam misaan la, moo xam aqrab la, ba 10 biddiw yi ak ñaar jeex. Am na tam falak, dégg nga, samsuk, zuxal ak ba mu jeex, ay détails la. Waaye ilmu nujum daal xam-xam mooy xam-xamu biddiw, moom moo composé doomu aadama yi. Képp kuy yëngatu si wàllu asraar war ngay fexe nga xam si dara. Kenn du ko xam nag ba jeexal ko tag, ndax xam-xam la bu amul yem waay, xam-xam la bu xamante ni baxarun laa nihaaya laha, xam-xam la bu amul yem waay, da ngay gëstu ba fu sa gëstu em rek. Kon loolu laa si tontu ci gàttal daal.
Sëriñ bi, ñun laa jaajëfal bu baax a baax, di wax ne looy tàggatoog askan wi, rawatina ak loo leen di dénk, rawatina sun gouvernement bi.
Waaw, sant alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di dénk président Macky Sall, comme ni ma koy faral di waxee rek, ni muy bàyyee xel tam ñi nga xamante ni ñu muy yëngatu ci wàllu zahir bi, na ko bàyyee xel tam ñu yëngatu ci wàllu baatin bi. Comme ni ñuy dox, moom ni muy doxee ci protéger mbiram, di ñaan ay mbiram pour mu protéger wu, na ko doxee tamit ci protéger Sénégal, ci jël ay nit ñu xam ne ay nitu baatin leen, fay leen, ñaan loo leen Yàlla jàmmu Sénégal ak muskila yi fi am yëpp Yàlla effacé ko. Ndax xam naa kilifa gu mag Sénégal gu xamante ni bés jot na mu am benn doomam bu mu dëngoog, mu daal di jël benn nit fii Dakar, fay ko xaalis, ne ko dugal moo xaloo nga ñaanal ma suma digganteeg diw sàngam, bëgguma tudd tur, suma digganteeg diw sàngam jàmm am fa. Ndem kilifa bu xamante ni sa doom boobu noonu su la bàyyee tam wàññiwu la dara, yaay ñaan seen diggante. Wax ma nag président bi nga xamante ni moom mooy Sénégal.
Kon moom na fexe, maa ngi koy dénk daal mu fexe taxaw ci mbiri Sénégal bu baax a baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu baatin, muy jëflante ak ñoom ci lu jëm ci wàllu Sénégal, loolu lu ma itteel la, macha Allah.